Xoolal bu ma nee Fadel dafa génn fecc lu bees, nee ko Fadel dafa génn fecc lu bees. Dim xa xoolal waa koñ bi, kaay leen xool, waa koñ bi kaay leen seetaan Fadel ñëw na. Waa koñ bi kaay leen xool, waa koñ bi kaay leen seetaan Fadel ñëw na. Yéen ko liki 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 lamfa, liki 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 lamfa. Sama xol bi yàpp ni sa terere, sama xol bi yàpp ni ki yàpp fees. Bëgg yaa ma bëgg, am naa la bëgg, yaa ma bëgg, am naa la bëgg.
Xoola, xoola, il faut ngeen dégager foofu nag. Waaw, voilà, oui. Doo ngeen dégager derrière.
Tey seen toogaay bi ak seen taxawaay bi dafa am lu muy signifié, mooy The Best Family ñoo Fadel famille lañu. Te bu ñu rakkam ngeen moo leen yar te dara mës a ñaaw. Kon donc Fadel am na loo xamante ni su amee ñuy say mag ñii nga bokk ak ñoom liggéey bi te dara ñaawul, faaw mu def ko. Lamp ngi noonu toog borom 2STV, neex a fekk 2S lamp sama xarit bi. Tey yow laa njëkk a toog ci bisu Fadel bi. Waaw, sama gars yi ñoo def nii xësa. Tey balaa may wax ak kenn xësa, tey yow laa njëkk a waxal. Xam nga tax may wax ak yow? Yow macha Allah da ngaa nekk. Bàyyi woo xale, bàyyi woo mag, bàyyi woo ndaw. Fadel mii di sa rakk nga ñëw tey, bu la neexoon tey nga ñëw ndax stade bi nekkul.
Kenn taxaw ko.
Su la neexoon nga ñëw toogee nee, mais da nga ñëw wane bis bii dama cee bokk. Kon tey yow laay njëkk a toog ci bis bi. Bay nay xësa neexul yéenam, xësa neexul yéenam.
Gid na.
Ma takk sama kabay ñëw taxaw ci bis bi. Xale bu yaru, xale bu teey, xale bu am jom. Ki dem boo jaay ci weeru koor gi noonu dina doon def nga yaru lool. Tey say naw
À présent, on n'a pas assez de temps. Amatuñu temps bu ñuy perdre. Donc là, qui est là, nous allons débuter. Ñu commencer cérémonie bi. Rejoignez vos places, s'il vous plaît. Nañu toogaat ñu tàmbali ak groupe The Best d'abord. Seen playback, seen prestation. Et juste après, je vous rappelle qu'il y a pas mal d'artistes qui sont là, des gens qui ont déjà gagné leur son. Donc léegi léegi dina am ay prestation yu neex yoo xam ni ku ci nekk ku toog nii rek di ci nekk biir prestation yi dina leen joxaale li nga xam ne moom mooy seen ay leer.
Moo gën ñaar mu gaaw.
Eh mag mag Mohamed Mohamed Mohamed.
Votre service traiteur pour vos cérémonies mi ngi nekk ci HLM Villa 124. Seen téléphone du 77 549 90 26 wala 77 503 03 83 wala 78 186 06 30. Email jrhmn@gmail.com. Donc ñoom ñoo yor wàllum jot bi lekk bi nga xam ne moo leen.
Nice ah.
Aïcha mu gaaw, on nous signale que Ngaaka Blindé il va entrer dans 3 secondes. Allo.
Attention.
Waaye loolu fi xew man dinaa ko topp leen sama digg ak moom, topp leen sama digg ak moom, topp leen sama digg ak moom. Yaay sama góor, lii la Yàlla dogal. Góor gi sagal ndeyam, góor gi dimbali ndeyam, waaye yaa ngi lay
Baba, bul bàyyi. Nee na Mame Marème ba koy nangu, moom lay xaar. Kaay Baba, kaay Baba, kaay.